De presse bi dañ ciy jàll léegi nii ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mahmoud.
Allo.
Mahmoud.
Oui Pape.
Ana Mahmoud?
Oui Pape.
Seetal leen ma Mahmoud foofu ci ginnaaw.
Pape.
Ah waaw kay Mahmoud.
Pape, man taluma la, dama doon bind.
Looy bind?
Ah, xanaa ci li ma war a liggéey, gisoo ma samay bagage.
Looy bind noonu?
Xanaa li ma war a liggéey.
Li ci yéene kaay.
Waaw.
Noo ko bindee?
Marqueur lay bindee, marqueur.
Ah, xanaa amoo bic?
Non.
Pourquoi?
Ah, daa seer.
Ma jox la.
Big daa seer, waaw.
Bii kat seerul nag.
Ah ok.
Seerul kat.
Bi ban la?
Bii.
Waaw.
Bii de mooy bu 20 bi. Léegi chinois yi lépp la ñuy defar. Lu seer lu ne boo demee boutique chinois am ko.
Wax nga dëgg. Mais seet la benn affaire.
Waaw.
Même boo amee gelu chinois du yàgg ak yow.
Boo amee.
Gelu chinois du yàgg ak yow.
Ok, xanaa da nga mos am gelu chinois?
Déedéet, damaa gis ñu ko am.
Yow Non, il parle en connaissance de cause.
Noo def ba xam ko?
Non, c'est non.
Yow expérience ngay raconter instant bi, bul ñu indil benn complication.
Léegi Mahmoud.
Bijou Ndiaye war nga. Non, attends, mais Bijou war na maa taxawee noonu.
Mahmoud, balaa ngay commencer. Mahmoud, balaa ngay commencer.
Waaw.
Damay casting pour clip bu Kiné Lam avant le 24.
Waaw.
Léegi Bijou Ndiaye dafa génne fecc bi pour way bi.
Waaw.
Léegi damay may juste petit dem ci Bijou Ndiaye.
Waaw.
Tonton mag may ñu ko.
Waaw.
Nga xool est-ce que yow di nga mën a bokk ci clip bi.
Waaw, merci beaucoup, da ciy baax ma xool.
Aïcha.
Jox ma.
Mahmoud sama xarit bi.
Jox ma s'il te plaît.
Ani woy bi.
Aïcha, may ma ko, demal ma xool.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Est-ce que moom wér na?
Pape Cheikh
Léegi Mohamed.
Waaw.
Mohamed, est-ce que validé nga fecc bi wala validé wuloo ko?
Non, sa bos validé naa ko, mais bu Bijou Ndiaye validé wu ma ko.
Eh yow maa ko inventé.
Mais moo inventé, moo ko inventé, moo ko
Vendredi la maa ko Ah.
Mais oui ma. Da ko inventé nga dàq ko.
Ah kon nii la, nii moo dàq ah.
Defaatal ma xool Bijou, ma xool ma la bu baax nag.
Ok Bijou, defaatal, yokkal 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 ma toog. Demal.
Non, defal dóoral. Non Pape.
Bijou moo dàqale de.
Non Pape.
Mohamed.
Pape. Bu Bijou moo ëpp feeling.
Moo ëpp feeling ah.
Waaw, sa bos daa góoree torop.
Waaw ok, léegi moom kon.
Yow léegi Yow léegi boo ko mënee nga ñëw, dañuy casting pour clip bi, dégg nga.
Man mii ci clip bi.
Kan Mahmoud? Waa kay Mahmoud may ñu tuuti ndax mën nga ñu xool.
Mahmoud, demal ma xool, est-ce que mën nga ko, est-ce que mën nga ko?
Lii ngeen di def nii.
Ah.
Xam nga ne mënuma ko.
Mënoo ko ah.
Déedéet.
C'est dommage ah.
Am na benn fecc yi ban la, xaw ma raas, xaw ma bi muy soog a génn.
Waaw.
Mais ba ko doon fecc dañ ma doon seetaan.
Yow raasal ñu tuuti.
Mënoon nga raas.
Non, mënuma dara Pape.
Mais bi yomb na quand même, bii c'est juste des bras que tu yëngal.
Lu dul sikkar mënuma ko.
Bii nii rek nii.
Lu dul sikkar mënuma ko.
Kon bàyyi jàmm.
Ok.
Sikkar rek la.
Sikkar mënu ko ndeysaan.
Waa Mahmoud dëgg la moom taalibe la.
Soob kat bàyyil soob.
Non, moom taalibe la.
Waa taalibe la kay.
Waa taalibe la. Sikkar
Boo demee mu ngi dóori
Est-ce que xam nga ni bi ñuy def bi tonton mag di def clip bu askanu lawbe.
Mais nag mais nag wuy ma.
Moom mii Mamadou Mouhamed Ndiaye bokkoon na ci casting bi.
Moo def correct.
Non.
Bokkoon na ci chorégraphie.
Non, da ngaa Pape.
Waaw.
Da ngaa jaawale Omar Pène la Africa. Nañu wéy gànnaay.
Non, askanu lawbe la woon.
Ah.
Askanu lawbe la woon. Bi ñu koy réaliser. Yow yaa nekkoon chorégraphe bi. Yow clip bi njëkk a jàll dañu censuré ko.
Bi tonton Bi tonton mag réalisé wu.
Lañ fa fecc yow la. Kon boo feccul lii dina ma jaaxal torop.
Non, damaa bàyyi fecc Pape.
Clip ba njëkk a génn.
Waaw.
Te ñu censuré ko. Yañ fa fecc yëpp yow la.
Ay Mahmoud.
Ndiaye. Ndiaye.
Non mais wuy ma.
Waaw.
Li ma dégg ci way bi neex na de.
Ok.
Neex na.
Ah Pape.
Waaw, noonu la.
Waaw, noonu la de.
Noonu la, yow kay waajal rek sa teraanga na ñëw.
Comme ni nga koy faral di waxee, di wax nit ñi lu baax ba ñu wax la lu baax.
Waa gis nga ah.
Wàcc nga nag.
Xanaa fay na ma.
Non Diallo wàcc nga.
Ma ba max la.
Yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Ki ñuy jaaba jonge fan yi yëpp di Abdoulaye Wade mi demoon ci obélisque def fa meeting yekk fa Macky Sall ak waa këram. Loolu weñ wu ci dal day daanaka yéenekaay yëpp ci la ñu xëy door ci Observateur mi dikk ak ñun xëy ñu xamal ne Alioune Sall la ko Abdoulaye Wade waxaloon metti na ko ci ne Abdoulaye Wade dafay wànqi alal Macky Sall day wànqi alal réew mi di ko jox rakk ja Alioune Sall ba ci mbirum pétrole mi. Yéenekaay bi dañu Alioune Sall ca yoon la jëm ak Abdoulaye Wade ndax rakki Macky Sall ji dana ko jox citation directe, maanaam ci gàttal daf ko bëgg a tiiñal. Loole suba ci talaata ji la Abdoulaye Wade bu fekkente ne li nga xamante ne ji moom lañ ne moo ko wax bu ca delluwul gannaaw dañu koy topp ci yoon. Waaye la ci Observateur gis moo di am nañu nekk ci biir Parti démocratique sénégalais mu di parti Abdoulaye Wade bi doonte ay kàngam ñooñee li nga xamante ne ji Abdoulaye Wade wax na ko ànduñu ci, dem nañ ba wax ko moom, nee nañ ko góor gi déconné nga ci wóoli wàll. Yéen kaay bi nañu nag Abdoulaye Wade la mu leen wax daal moo di ab xeex la, xeex nag moom bul xaar kenn di la njëkk a dóor. Leneen loolu it.
Gis nañu ko ci xët mu njëkk Observateur, moo di gars yi AFP yi mu dem Moustapha Niasse ak waa këram. Li ñu jàpp moo di Abdoulaye Wade fi mu nekk ne ku yóbbu yóbbu ko clinique ngir faju ko, ndax bu yenul ay dàll mit soriwu ko. Wax joojee Abdoulaye Wade waxoon ca place Obélisque ak ñi nga xamante ne ji ñoo ko ca tont. Beneen journal bu ca xëy dellu si waat ci moom li mbir moo di Laas. Gis nga nii la demee, Abdoulaye Wade mel na kuy mun kanam nga. Journal bi nañu ñi fare ci nguur gi yàq nañu ko lu mel ne xeme. Waxam joojee coûté ne ko seer, amul dara lu ko bàyyi gars yi bàyyil moom Abdoulaye Wade, ndax dañoo gis ne daal li mu wax du waxam. Keneen ko wax ca loolee, wax ca ba wax ca loo xamante ne dañ ko bàyyi xel, mi ngi nii bàyyi ginaar, jaaykatu ginaar ba ca Touba, Moustapha Cissé Lo borom fetal gi. Yéen kaay bi nañu moom El Pistolero lii la wax Abdoulaye Wade, nee na Wade na yam baa ñu yamale ko. Dañ ko waroon a interpeller jamono ji, yóbbu ko police wala gendarmerie, interroger ko. Bu fekkente ne dellul gannaaw ci li mu wax, ñu yóbbu ko ca kaso ba. Nee na jamono ji ab coup d'état lay waaj, dem na sax ba koy jaawale ak président camerounais bi nga xamante ne ji dafa dawoon am réewam ñëw làqatu Sénégal ginnaaw bi mu dee ba ñu sul ko ci armeelu Yoff yi. Moom Moustapha Cissé Lo mi ngi méngale ko ak Abdoulaye Wade. Ba tey ci wax ja, borom fetal gi El Pistolero nee na ñett la bëgg Abdoulaye Wade tontu ko ci. Benn mooy kan moo rey maître Babacar Seye, ba ca topp moo di lu tax ñu rey Khadim Bousso, beneen bi di Mamadou Diop ma camion police ba waloon ca place Obélisque, ana kon kan moo ko faat. Lii kaddu la yu bawoo ci ki nga xamante ne ji moo di Moustapha Cissé Lo ngir bëgg mu leer. Observateur gisaat leneen ci moomi le mbir mu di lan, Karim Wade tasaare na biir Parti démocratique Sénégal ci lu aju ci candidature am 2017, ndax dafa am ñu ko fa jibal, am ñoo xamante ne ji ànduñu ca ñu ko jibal ca ànd ca. Le Quotidien nañu kenn ngi mu di kan, Babacar Gaye, kii moo amee kaddu Parti démocratique Sénégal sa Kaffrine. Nee na moom bu fekkonte ne parti bi yemb nañu mat li ñu doon te bëgg lu leen arrangé, dañuy convoqué benn congrès extraordinaire ngir investir Karim Wade ci atum 2017. Bàyyi ba Abdoulaye Wade ma investiroon place Obélisque. Direct Info xëy na ci dellu siwaat ak meeting am ba mu ko defee ba ci ëllëg sa, li tax ñi fare ci nguur gi mel ne ku jëfur. Yéen kaay bi nañu li leen tiital ba tax ñu tiit lu nañu dugg ca génn. Moom Direct Info xëy nañu kon faram-fàcceel ba mu leer ci li nga xamante ne ji moo aju kon ci moomi le mbir. Ñu seeti meneen mbir gannaaw bàyyi ba doom ja. Libération xëy dikk ak ñun ci Pedro Diouf, doom la ci Abdou Diouf. Yéen kaay bi nañu moom Pedro Diouf, marché bi ñu ko jox jëm ci contrôle ak charge bu SIE, gis nañu ne daal yëf yi mi ngi xeeñ ay tappale, ndax benn mooy contrat lii di Afrique Pesage SA, jox nañ ko contrat ba signal ko mu def 2 weer, entreprise bi di soog a taxaw. Loolee tax yéenekaay bi nañu am na lu ñu ci waxul. Ñu wax ci wàllu lamb ak sunu lamb, moom dafa xëy dikk ak ñun ci ay xibaar yoo xamante ne ji daal xibaar la yu yéeme yuy neex amateur yi. Moom sunu lamb moo ci dikk ca loolee bokk na ci kii ngeen di gis mooy doomu Falaye Balde bi, mooy sëll bu ndaw Ama Baldé. Lii la wax ci xët njëkku sunu lamb, nee na dina bëri Luc Nicolaï. Zos lay bëreel wala Guy gi wala Tafatine, en tout cas daal dina bëre ak moom. Diggante Zos ak Tafatine, moom Zos nee na benn promoteur ba kenn ku ñu naan Subatel mi ngi jéem a dox kon boobile combat. Combat bu ñuy dox boobu léegi tamit waaj a taxaw. Sunu lamb na ñu ma ngi ne moo di Bombardier ak Modou Lo. Bu ñu sàgganul suba ci talaata ji, kii di Bombardier kon dana bëre. Ñu ba lamb ji te dem ca fetalante ba woon ca diwaanu Touba. Loolee Direct Info moom moo ci xëy dellusiwaat. Gis nga dëkkub Sëñ Bamba ba lañ soppi démb def ko Far West. Direct Info nañu fetalante fa amoon, ndax kii di Serigne Saliou Mbacké, doom la ci xalifa général Mouride yowoon di Serigne Bara Mbacké, dafa am benn bus boo xamante ne ji daal daf ne woon du yabe ci biir garage bi. Ca la kii di Idika mi président regroupement chauffeur yi ne ko nag bus yëpp ci biir garage bi la ñu yabe. Ñoom ñaar ñu jàppante, saagante, génne fetal, kenn ku nekk dóor, maanaam ay bali fetal jib fa. Yéen kaay bi nañu gendarmerie moo ca wàll si, sinon kon yëf yi dana ñaaw. En tout cas daal titre enquête angok Far West à Touba.
La ko tuddee.
Ah.
Mbete filmu kaboy.
Gis nga de, Far West à Touba. Ñoom Ñoom likilik.
Kenn mësul gis loolu. Yaay wax lu ne. Jërëjëf Ndiaye, bu ca kanamee ñu ànd ak yow ci rajo bi RFM toute la journée, wala ngeen xoolaat replay yu revue de presse bi ci suñu chaîne YouTube wala ci site bi www.gfm.sn.